Jëf Mouhamed Ndiaye ci yéenekaay yi. Dañu daal di dikk dal ci gis-gis, muy ponk bi ñu bëgg a yëkkati tey nag, aju ci wàllu inondation yi, muy ndox mi. Gannaaw ndox mi tam, plan Orsec bi, naka la ñu mën a def ba matuwaay yi ci war a mën a jël yegg ci askan wi, mën a jur njëriñ? Ci noonu nag dinañ ci ànd ak Babacar Mbaye Ngaraaf, nekk président bu Saba. Dinañ ci ànd itam ak Elimane Kane bu Lex Africa. Bu fekkee jàpp nañ ñu nuyu Babacar Mbaye, ñi ngi lay nuyu, Ngaraaf.
Maa lay nuyu, Papa Ngagne.
Jërëjëf. Ñu nuyu itam Elimane Kane. Ñi ngi lay, Elimane, ñi ngi lay nuyu. Allo, sëñ Elimane. Allo, Elimane Kane. Oui, Elimane Kane.
Allo, oui, ça va?
Ça va, ñi ngi lay nuyu. Waaleykum salaam.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Ok, alors Babacar, dañuy njëkkee ak yow. Naam, ndox bi moom, ku la xam-xam ci sa taxawaay, wax dëgg Yàlla, loolu yàgg na. Tey plan Orsec bi ñëw na, kon war nga mën a njort ni bu fekkente ni am na ay taxawaay yuñ ci war a taxaw, lan nga jàpp ni mooy priorité yi?
Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan da ngeen may ngi d'abord ñu masawu coono ñu ne ci mbënn mi, ñi nga xam ne surtout inondation yi nangu na seen i kër, xam ne daanaka samedi ba tey amuñu fu ñu fanaan. Di ñaan na Yàlla ni ci saafara bu gën a gaaw. Donc li nga xam ne moo ñëw nag mu ci plan Orsec bi, dama bëggoon rek fàttali d'abord ni plan Orsec nekkul luy xeex inondation. Plan Orsec, comme ni ko tur bi waxee, dafay xool nan la ñuy ñëwee pour dimbali ñi nga xam ni nattu moo dal seen kaw, yàq seen alal, yàq na seen ay dëkkuwaay. Mu am nag ay moyens yoo xam daf ciy dem. Moyens yooyu nag du moyen wu benn nit, moyen wu réew mi yëpp bokk la.
Dëgg la.
Ndax alalu askan bi la. Su ma tàmbalee foofu rek pour wane ni ak lu mënti xew, suñu dugal alalu askan bi fenn, dafay laaj mu am ay jumtukaay yu koy gunge ba alal ji bañ a nekk naax saay.
Waaw, mais ci ndimbal loolu, li ci jiitu mooy fexe nu ndox mi tàggoo ak ñoom itam.
Waaw, absolument.
Maanaam bu fekkente ni ay moto pompe la wala ban taxawaay la ñu war a mën a def, yan mécanisme la ñu war a mën a jël pour que ndox mi mën a gaaw génn ci ñoom aussi?
Li ci gën a gaaw mooy d'abord xool li nga xam ne moo fiy jëlee ndox mi.
Voilà.
Ndox mi nag nekkul ci mbedd yi kese comme ni ko nguur gi yaakaar, dafa nekk ci biir kër yi. Nañu jëlee ndox mi ci mbedd yi, waaye nañ ko jëlee également ci biir kër yi, parce que mel na ni gars yi dañoo bëgg rek cibler pour le moment les grandes artères. Boo jëlee ndox mi ci mbedd mi, bàyyi nit ñi ndox mi ak seen biir kër, dañuy dëkk ak ndox dafa fanaan, te nit mun nga dëkkandoo ak ndox, parce que nit du mboot, nit du jën.
Dëgg la.
Su naree lor ko ci noonu, la muy def mooy jël ndox mi di ko sottiwaat ci kaw tali bi. Donc mu loolu rek moo fay am. Kon tey li gën a jàmp mooy d'abord jumtukaay yi nga xam ñooy jëlee ndox mi.
Voilà.
Yenn yi nekk ay camion, yenn yi nekk ay pompage. Faaw état bi gaaw xool nu ko mobiliser. Ak aussi la muy àndal lu ci mel ni carburant et autres. Ak aussi mobilisation du personnel.
D'accord.
Waaye loolu, fu ma doon ñëwee sànq rek mooy ni urgence la, dëgg la. Waaye nag mënul tax aussi yaakaar ni ku nekk loo neex def. Yu mel ni liñ ci mën a yaakaar rek mooy ñetti mbir. Bi ci njëkk mooy am kóolute, jàpp si Yàlla rek, ñi nga xam ñoom ñooy yore exécution plan bi nekk ay nit yu jub, nit yu ragal Yàlla, nit yu xam aussi fi dajoo métier bi toll, ba tax ñu fexee gaaw, waaye aussi ñu jaarale yëpp ci yoon. Beneen bi ci topp mooy ñu def li ñuy wax suivi évaluation, te suñu réew yi baaxoowuñ ko. Plan soo ko tëralee dafay jaar bis bu nekk nga def suivi évaluation. Fii laa bëggoon jëm, fan laa ci toll. Waaye soo bàyyee ba sori soo ko évaluer, day fekk bëy dee wéy mbuus.
Tout à fait, Babacar.
Bu ñu paree nag def lu ñuy wax bilan, xayma, te fexe ba ëllëg bu ëllëgee yu mel ne dañu fay am.
D'accord. Elimane Kane bu Lex Africa, ñu wax ci plan Orsec bi ak taxawaay bi nga xam ni taxaw nañ ko ci bi ko président waxee ba tey, dafa mel ni li ci yëngu bareegul. Lan nga ci mën a xaar ak lan nga jàpp ni mooy ay priorité am?
Waaw, li ñu jàpp ci priorité, yaakaar naa ne Abdoulaye Mbaye Ngaraaf wax na ko. Alors, mais li ci nekk rek mooy naka la ñuy fexee, parce que xam nga tey problème bi nekkul inondation, parce que inondation xam nañ ne lu mën a am la, te yii xew yi tamit daanaka prévoiroon nañu ko, parce que ñiy liggéey ci mbir mi waxoon nañ ne taw bi dina bëri lool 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 ci ren jii nii. Donc problème bi kay mooy naka la ñuy fexee ba bu ñëwee ñu am jumtuwaay ak taxawaay boo xam ne da tax du lor nit ñi. Donc foofu lañ toll. Moo tax foofu la gouvernement bi gën a war a góorgóorlu.
Waaw, mais Elimane, nga baal ma. Par exemple, fi ñu toll noonu tey, ñu ngi ci nawet bi, bis bu ne mi ngi taw. Est-ce que dina yomb bu fekkee waajaluloo ko pour nga mën ko xeex, bu fekkee waajaluloo ko?
Waaw, loolu laa la bëggoon wax. Dama ne ko gouvernement dafa war a préparer lii, parce que xam na ni dafay ñëw. Préparer bi nag daf ñuy dellu fu sori, daf ñuy dellu ci suñu politique aménagement territoire.
Daf ñuy delloo itamit suñu politique assainissement. Xam nga aménagement bi lajj nañ ko lajj boo xam ne tey dañoo bàyyi nit ñi bépp fu leen neex ñu dëkk, ba di dëkk ci yoonu ndox. Waaye tey kon foog ñu rattrapé wu ci loolu. Rattrapé bi nag, benn bi mooy il faut ñu am plan d'assainissement bu wóor boo xam ne fépp fu nit ñi dëkk, foo xam ne ni mën nañ leen bàyyi ñu ko ñu defa dëkk, mais ñu teg fa assainissement boo xam ne ni dina am ay voies de dégagement de l'eau boo xam ne ni bu ndox bi bëree bëri bëri du sonal kenn. Beneen bi mooy ñi nga xam ne dañoo dëkk foo xam ne ni wax dëgg fa la foofu yoonu ndox la, kenn mënu si dara, dañ leen a war a tegal ay plan yu mel ni plan Jaxaay ba ca jamono Ablaye Wade, fu ñu tuxal leen parce que waruñu kon ni dëkk foofu. Tant que ñu ngi obstrué fi ndox mi jaar, problème yu mel nii du fi gëj. Donc moo tax ngay gis kër yu daanu, miir yu daanu, nit ñi di ci perte seen bakkan. Loolu wax dëgg fa Yàlla war nañ ko mën a antu daal. Bu ci teelee jóg.
D'accord. Elimane, ma dellu ci Babacar. Babacar, wax naa ko léegi, Elimane, xam nga ni du mën a yomb parce que Olof dinay wax naan buy taw doo fobere. Kon bu fekkente ni dafay taw nga teg sa plan Orsec, est-ce que dina yomb nga yaakaar?
Waaw, du yomb moom gaa, waaye li ñaan ngeen baal ma ci kay, genn wàll kasara moo tane kasara.
Loolu dëgg la.
Maanaam jàpp ci cooj moom moo tane bañ a jàpp ci dara.
Tout à fait.
Te it Olof waxaat ne ni kuy lab ci géej boo ko tàllee jaas sax mu Ndax lu mënti xew, maanaam jéem a secours nit ñi moom moo tane bañ a def dara.
Tout à fait.
Mbiri kay xëy na wax ji matatu ko parce que naqar gi li ko indi bokk na ci càggante nga xam ne moom la état bi Sénégal wone. Ndax inondation yi dëgg la, taw bi bari na, Elimane wax na ko sànq, ma rafetlu ko, d'accord ci ak moom parce que techniciens yëpp waxoon nañ ni at yi di ñëw, at bi ci la bokk, ndox mi dana bari ci yenn réewu Afrique yi.
D'accord.
Kon def naa ne état bi war naa mën a jël ay jumtukaayam ba ndox mi war kaa bañ a bett. Waaye bokk na ci liy firndeel ni état bi jël ci woon bu jumtuwaay. Bàyyiwu sax xel ci loolu techniciens yi waxoon. Lii may bëgg a lim. Xam nga ne examen yi dañ koo dàqoon. Ñu organiser ko actuellement ci nawet, jàpp date bi ci nawet. Imaginez-vous sëñ Pape, bu fekkoon ne tey li fi taw àjjuma ak samedi ak dimanche tawoon na fi jour baccalauréat. Xool li fi xewoon jour entrée en sixième, élèves yi dem di entrée en sixième, taw bu fekk la ba classe yi inondé. Loolu li muy firndeel mooy kon état bi sax bàyyiwul xel ni su ma defee examen ci nawet bi, élèves yi examen mën naa bañ a am wala mu jafe ndax taw mën leen faa fekk. Dañ leen liy firnde état bi dafa sàggane woon boppam, sàggane nit ñi. Mooy inondation yi dafa yàgg am Sénégal. État bi daa ci jéem, nit ñi daa ci jéem. Du tey lañ commencé xeex inondation. At yi fi nekkoon muy 2005 jëm kaw, état bi def ci xaalis bu baree baree bari. Nguur gi bi mu ñëwee fekk ne fi ay bassin de rétention yoo xam dañuy dajale ndox mi di ko canaliser, di ko drainer, di ko yóbbu ci lac yi, lac yi di ko yóbbu ci géej gi. Fekk nañ fi station de pompage, fekk nañ ci plan Jaxaay, maanaam jël ay nit yoo xam ni dañoo dëkk ci yoonu ndox, ñu simple leen war leen toxal feneen. État bi ñëw dolli ci boppam 750 milliards. Wax dëgg Yàlla ni programme bi 10 ans la, tey def na 8 at. Bu fekkoon lañ waroon def, def nañ ci lu gën a ndaw, kon tey situation bi di am. Ma bëggoon nga may ma rek ma profité ci antenne bi lancer un appel. Elimane wax na ko sànq, ba ci am ñoo xam ne allah kulli aal faaw ñu toxal leen ndax fi ñu dëkk yoonu ndox la, wala boog su nekk yoonu ndox tamit dafa nekk foo xam moo nekk këru ndox. Ndax yoonu ndox moo xam fa ndox dafa jaar dem yoonam rek. Am la ñuy wax bas fond, mooy ndox yi fu ñu mën a dajee, fu ñu mën a jógee, daa am fu ñu tase. Foofee nag la état jël tey def ko ay bassin de rétention, mu nekk réceptacle des eaux pluviales. Mais est-ce que xam ngeen, Pape Ngagne, am na ci kër yoo xam dañ leen tojoon depuis 2005, état war leen toxal Jaxaay, toxal ñenn ñi. Am na ko tey 305, 386 familles, maanaam ñetti familles yoo xam ni ak 86 yoo xam ne ñëpp seen kër ña ngi ko tojoon en 2005, tey ñu ngi 2020, 15 at ñu ngi daw ci ginnaaw état jot seeni kër. Mënuñu ko jot. Ñooñu ñooy tey nga sax bàyyi woon nañ ca ndox ma ñu dëkk mboot moo leen taneloon.
Moo gënoon.
Ndax soppi nga ay borom kër tey ay locataire. 15 at. Bu fekkee chaque weer nga fay 100 000 francs rek, kon tey ji fay nga loo xam matal na beneen njëgu kër.
Tout à fait.
Kon occasion la état bi également mu bàyyi xel ni kër yi moo tojoon naa delloo seeni borom.
Merci beaucoup.
Su ma ko deful ëllëg kum
Mais loolu Ngaraaf day firndeel ni rek plan décennal bi mën nañu njort ne loolu ma nga woon ca biir.
Mais mi ngi woon ci biir parce que plan décennal bi.
Waaw, bu amoon évaluation comme ni nga ko junjee woon, xëy na loolu dinañ ko mën a xam ni kat am na ñu ñu waroon déplacer te war leen a jox seen ay kër te defuñu ko.
Mais Pape, li nga wax muy dëgg gu wér, c'est-à-dire plan bi nii biñ koy def, budget bi 750 milliards yi, lu ci ëpp lan la woon? Jëlee nit ñi Ci yenn zone yi. Pour ñu bàyyi yoonu ndox mi, waaye aussi pour ñu bàyyi këru ndox mi. Yóbbu leen feneen. Budget bi, dépense muy jumul. Toll na ci ay 400 milliards. Ci la waroon jëm. Mais ba fi may wax ak yow, am na ci 390 yoo
xam ne ñi ngi toltolaan.
Ak 150 yoo xam ne ñu nekk Tabax Yaakaar. Kon tey ji am na 500 famille ak lu tegal.
Merci.
Yoo xam ne tëj nañ seen i kër te jox ñu leen kër.
Babacar, jërëjëf, ma gërëm la. Ñëw ci Elimane. Elimane, ñi ngi jégalu nag, xam naa xaw na yàgg tuuti ak Babacar, waaye c'était important pour ñun. Dañuy dellu siwaat rek ci li nga xam ne moom la ñuy wax fi mu nekk nii. Lan nga jàpp ni moom moo war a nekk taxawaay bi? Ndax fi mu nekk nii xaw na doy waar, taw bi niñ ko météo annoncé mën na gën a bari. Bu gënee bari itam, lan nga jàpp ni moom mooy nekk lendemain yi?
Waaw, li ci nekk rek mooy, xam nga, taw bi sax xëy na jeexut, parce que am na annoncé nañu ay yeneen taw yu war a ñëw.
Mooy waaw, mooy li ma wax.
Tey donc tey li war rek, état bi li mu war a def, benn priorité la am. Décaissé nañu, c'est vrai, plan Orsec bi, mais nañ fexe ba li ñu am ci as néew ci ay moyens, nañ ko jël vraiment mu dimbale ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci situation bu méttee métti. Ñoo xam ne mënuñu tëdd ci lal, mënuñu togg pour añ, mënuñu def dara. Ñooñu la ñu war a jël, fexe ba teg leen foo xam ne dañu am tuuti feex. Ba pare ñu daal di vraiment, loolu mooy li nga xam ne ni moom la ñu xaartee ci état bi. Waaye
Kon jàpp nga ni mën nañ def comme ni ñu defoon ci mbas mi, ñi ci am difficulté, bu ñu leen mënee dugal ci ay hôtel, ñu def ko.
Jeex na tàkk, dañu boole ci nit ñi tamit. C'est-à-dire bu ñu toog rek jël seen i décision, nañu jël décision ak communauté bi, ñi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci situation yu métti yi ak ñi nekk ci gox-goxaat yi nga xam ne ni situation nu mën dem, ñoom ñoo leen jàppale. Donc nañ defee noonu. Effectivement, mbas mi am na lu mu ci jàngale, ay jumtuwaay yu ñu jël, ay mesures yu ñu jël. Donc war nañ ko def pour xettali ñi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla tey sonn nañu. Parce que tàngoor ak tooyte bi nga xam ne moom la ñu nekkee. Donc loolu mënuñu ko supporter, boole ci mbas mi nga xam ne jeexul. Ba léegi mu ngi fi.
Dëgg la. Jërëjëf Elimane, jërëjëf Babacar Mbaye Ngaraaf. Ñu gërëm leen, sant leen. Ñu nekkoon suñu ñaari gan yi ñu doon waxtaanal ci lu aju ci plan Orsec bi nga xam ne gouvernement bi indi na ko ngir saafara ko jafe-jafe yi nit ñi am ci wàllu mbënd mi. Ñu leen di gërëm bu baax, di leen sant. Mbokk yi, mu nekkoon jeexitalu xibaar yi digg njoloor gi. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, Pape Ngagne Ndiaye nekkoon ci faram fàcce gi, Mouhamed Ali Mouba nekkoon ci réalisation bi. Ñu leen jox rendez-vous ci beneen jotaay xibaar bu ci àllande. Jërë ngeen jëf.